Def nangam ak nangam, taf photoom, taf yaayam. Ngagne Siri musu ko wax. Mais Kaliphone ak Rox ci kanami loi, buñ eggee ñooy duggandoor naan kafe génn. Man Rox laa faral, Rox laay jàppale, mais Rox daf ko wax mu wax ko. Mu ngi mel ni man ak moom daf ma ne ma ne ko mu jël suma image taf, man tafuma image am, mais daf ma wax ma wax ko. Foofu da ngeen di layoo rek, foofu kaa amu fa. Ki ngay yóbbu fa diffamation ci loi, loi di ko jàpp, dalay wax nga ne pat mu am seede, mais nga teg na ma sa xuur yu lax ma teg ban tribunal la. Europe amul Jamra de, Mame Matar Gueye nekkut fa de, ba kum neex tëj de, demeewut noonu de. Donc loolu cinéma la. Point numéro 1, Ngagne Siri mi mu taf photoom taf yaayam, sañ na ko plainte, avocat moo koy def ndax mu ngi kaso. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mi mu génnee image personnelle am, loolu traumatisé ko ba mu bëgg a xaru, muy ñaar. Lépp mu ngi ko def ci kaw nekk diplomate, yóbbaale passeport diplomate Sénégal. Moom la di nguur gi ak ministre affaires étrangères ne dañoo soxla suñu doom mu ñëw. Lii mooy li sérieux. Su ko defee nag, influence patriote yi soxlawuma ko ci yéeg ci live yi di wax, da ngeen di ñàkkal seen bopp fayda. Loolu yëfi waaye di la. Ah, mënuma am lu ma naqari, téye internet di wax, téye nguur di wax ci internet, pour la ëpp ngeen loolu. Te bu fekkee benn kaawu Kaliphone daf leen di tëb ba patriote yi, yéen ñëpp da ngeen di dajaloo ci live di wax ak signer pétition. Non, kon ma wax leen lu garaaw, yéen a ngi ñàkk doole ju ngeen xamut, parce que bu mujjul fenn day toogaat wax ne waaw, fii ngeen ma mënalu leen ma dara. Kon lii test la boo xam ne bu réussir, xam nga politique ak làmbayam nappante la rek. Moo tax ngeen di meeting, di def ay pancarte, di yuuxu yaa fi ne Sonko, nappante la. Mais li am solo ci politique mooy vote. Vote amul bruit, doo wax. Bu patriote yi toogee di siiwal ne neen signé pétition, ñu toog 6 mois, 4 mois, 1 an, dara new, dara jógu ci. Kon patriote dafa am doole bu muy wàññeeku, ndax ki ngeen di jëflanteel du gor, ba pare dof la, amul xel, làmmiñ bi rëy na. Su boobaa loolu day am répercussion, maanaam day am lu muy yàq. Patriote yi, dimbale leen ma pour sauver seen dignité, pour wane ne yéen a moom affaire yi. Bu leen yuuxu ci pétition def ko mbiri patriote, da ngeen di daanu. Tey laay fu ma damay communiquer, damay wax. Man tey maa bëgg a waxtaan. Su ma wax nag, boo déggee commencement bi doo comprendre. Da ngay toog nga jël sa temps nga déglu lan lay wax, xam fa may waxee, day yomb ci yow. Assemblée nationale, patriote yaa fa ne. Ministre de l'intérieur patriote la, Ousmane Sonko patriote la. Li fi xew gis ngeen ko. Am na fu ngeen di jaar, plainte yi dàqewante ambassade France, pression bi bari ci diplomate bi, parce que passeport diplomate la, biir wi du am, dañuy xëy rek na ko jëlañ teg Sénégal. Te mariage la nekkee foofu. Pour nga am dëgg, faaw nga génnaat France ñëwaat, nga mën a unite yu bari mu ngi ci biir. Loolu lañ ngeen di exploiter te noppi. Munoo wax ba jot nguur continuer ku mel ni Kalbun Sall tax nga takk live yi di waxtaan, da ngeen di ñàkkal seen bopp fayda. Te ki moom live bi moo ciy gañe, ndax dina am view, nit ñi ñëw naan ko diw diw diw, oh diw ñorut ñu. Patriote yi, bu leen doxee noonu en tant que politique, parti politique bu jël pouvoir ak fi ngeen jaar, ku mel ni Kalbun Sall taxaw seen kanam, ngeen bëgg koo may riir. Dooma ëpp wërsëg, dooma gën a jege Yàlla. Am na nag juróom yoo xam ne yaa ma koy ëppalee ba àdduna tukki. Yaa may dàq fen, yaa may gën a ñàkk jom, yaa may gën a ñàkk fayda, yaa may gën a ñàkk xel, yaa may gën a ñàkk classe ak personnalité. Lii moom duñ ko xëccoo ba àdduna tukki. Yaa jël pee. Mu ngi mel ni maa ngi lay xas nag, mais non, I'm only stating facts. Dëgg rek laa lay wax. Gis nga, dangay xool sa bopp, xool say nawle, nga dem benn at, 2 at, 3 at, 4 at. Su ma waxi tey bii, ëllëg la. Ku Yàlla bind nag ci kaw suuf, ñeenti nit laa ci gën a fonk, muy diw ak diw ak diw ak diw. Ñoom ñeenti ñépp, kenn duma ci woone kaay nga jubóog diw ak jubóol ak diw, waxal ak moom nangam. Li tax ma ne fonk dëgg ñeenti nit rek lañ, parce que dama meroowut bay jubo, dama tongoowut bañ may jubale, dama jàpput bay bàyyi. I am teaching you lesson and that's exactly what you deserve. Bokkoo ci. Dafa am ku ma bind message, mu ne ci laa bokk, ma ne ko bokkoo ci. Dafa mën a tooñ. Kalbun Sàll. Man duma la signer pétition, duma yuuxu nit ñi kaa leen signer pétition, duma la porter plainte, yooyu yëpp duma ko def. Mais dinaa jëflante ak yow ba ku la xool xam ne jëflante na ak yow. Te soo góorgóorluwul ci sa bopp, yow ak say mbokk, at boo paase moo lay gënal biy ñëw. Nit nag su jàkkaarloo ak yow wax la lii, lu mën a xew bettu la, dala mën duma la. Te nu at yi di demee, kenn dootu la nawloo. Fitna boo jógee dal ca ba ko gën a métti, dinga dem ba luy gàcceel sa famille moom ngay def ndam yow. Dinga dem ba liy sedd sa xol day gàcceel sa jabar, say doom, say mbokk. Yow dinga fa toll. Te wallaahi tallaahi commencé guma. Xabtal dafa bari façon. Bi gën a sedd mooy di dugg ci coowul wax. Coow lii boo ci jógee ci beneen ngay duggaat. Te soo màndoo ragal Yàlla, danga naan diw ak diwoo ma faj. Mais yow noppee nga nekk ci jàmm, te man damay nekk ci jàmm. Te bu yeboo nga jóg xeex de, te xeex bi du taalante live de, day indi yabaate rek. Man duma la live fal. Ñetti yoon laay tudd sa tur, benn, ñaar, bu tey bii jeex na, benn ci des dootuma la tudd. Mais dama bëgg nit ñi bàyyi xel ne yow At bu jot nit ñi dañ lay gën a yërëm. Fitna boo jógee dem ca ba ca des, te di nga waaxul sa bopp ba dugg Sénégal te doo ko tey. Di nga waaxu ba ne carax ci kaso gi. Yow yaay dox ba duggal sa bopp kaso ci lu ñàkk fayda. Di nga dem ba xam ne yow téegal neen la. Oowuma kenn, laajuma kenn, ñaanuma kenn dara, waxuma kenn. Parce que xam-xam dafa nanguwul toog di bett nit. Man damay jàkkaarloog yow, wax ak yow. Du nga ne ana baatin bi, su ma mënee naa dóor, dinaa la duma bañ xam ne duma neen la. Xawma keneen ci àddina de, waaye yow Kalbun Sàll, dinaa la duma ba ñépp xam ne yow duma naa la. Di nga jug, say mbokk jug, say xarit jug, say am di jàmmi jug pour nga mën a am jàmm. Man duma ci wax ak kenn, te kenn yabut ma it ba jël téléphone am di ci wax ak man. Nit kooku nekkul ci kaw suuf. Nit ku ma naan non li mbiri inter, nit kooku dundul, amut. Because ñi ma xam duñ wax ak man, ñi ma xamut sekkuñ ko ak man. I need anybody to ask me to stop or to motivate me to do what I wanna do. Kaliphone Sall, maa ngi la koy wax yàgg say mbokk, man maa la xabtal. Lii nga nekkee tey woo ko te yëgoo ko. Te ci sondeli tubaab yi rek la, aw ma matt bu baax de. Fii boo taalee nii danaa wee wee wee, aw ma lu baax. Mais dinaa la duma ba nga xam ne yow duma naa la. Hé, man duma tiktoker. Boo ma xoolee xool sa bopp rek xam ne duñu benn. Xar bu nekk ci biiri bëy la. Mais dafa jot nag entre man ak yow. Yabaate bi nga dindi ko ba mu set. Te man Cheikh Ahmed Cissé, I put a stop to it, te day arrêté far force. Yow munuma la noppiloo de, mais dina la duma ba ñépp xam ne téegal naa la. Ba yow sa bopp nga xam ne dëgg-dëgg ñuus neen ma. Xam nga salbu nit koo xam ne day dem bañ képp ku ko bëggoon bañ ko, safatul kenn, dana la dal. Xam nga xabtal, boo bëggee wax jàmm sa gémmiñ du ko mën wax musiba, dal na la te day gën a yokk. Xam nga yàqule, foo teg sa tànk mu gën a bon, boo jógee fii dem fële dana la dal. Te Yàlla dina xiirtal ay xajam ci xajam. Yow xaj nga, Yàlla dina la indil ay xaj. Parce que da nga yabaate. Discours bu mel nii nag duma ko ñaareel. Te suma intelligence bu ndaw bi ma am nanguwul toog taal suma internet di wax ak borom mbokk, di wax lu ma gëmut wala di wax lu ma du def. Man am too smart for that. Du ma def loolu. Parce que da nga am ay mbokk, yaa ngi dund, Yàlla nekkul fi pour man, santut Cissé. Dama pare ba ne ci door laa yëgal ne maa nga ca. Because man Cheikh Ahmed Cissé, ku jug ne danga may def nangam, boo defee danaa def, boo deful danaa def. Man foyewuma loolu. Parce que ba may jàng, sëriñ bi daf ma ne bul xeeb kenn ne mënalu la dara, waaye bul yéem dara ba ne mënoo ci dara. Melentaan màtt na garab bam daanu.
Melentaan màtt na garab ba mu daanu, max di lekk di lekk ba garab gi daanu. Man xeebuma, yéemuma. Te su ma fu ma musa màtt ci àddina nii dagg na. Te dama mën a xeex man, nekkul xuloo rek laa mën de, man dama mën a xeex étape par étape. Foog ma dóor la ba taxaw sa kaw, ba nit ñi di la xool naan ah mbaadu mbaadu mbaadu. Gis nga sa xabtalu bii, lii du dara, commencement la. Yaa ngi wër di saaga Sénégal, fu ne nga dugg, lu ne nga ne, lii commencement la rek. Xam nga dem nga ba talatoo sa famille, nga ne yaa ngi xeex, koy xeexal? Xeex boo ci duggee dangay am objectif, nit ñi nawloo la, xam ne kii fulla ak fayda lay def. Umu Fall, ubbiwuma commentaire yi, man la neex ma tëj ko. Téel sa message yooyu ngay bind. Wax naa leen ne live fu ma tey damay communiquer, awma commentaire bu may ubbi bu ma ko bind. Gis nga sa li nga nekkee nii, ama tëj suma lii, bëgguma gis benn message. Gis nga sa li nga nekk nii, lu ci bëri ñi nekk ak yow ñoo koy xam. Waaye Kaliphone di nga dem ba sujjóot sa jëbbi pour julli sa doo ko mën. Di nga dem ba doomu aadama doo amati ci moom yërmande. Maanaam nit ñi ñooy mujj doon sa noon, nit ñëpp ngay bañ yow, parce que da nga mën a tooñ. Li tax Adamo saaga sa ndey nga ba ko ne man ngay saaga, yabaate boobu moom dinaa ko dakkabu. Te wallaahi bu sa mbokk yi sàggane ba bàyyee ma la dinaa la rey. Boo sàgganee ba bàyyee ma sa bopp dinaa la rey. Te rey gi du dama lay dóor fetal, du dama lay jam pàkk, du dama lay agressé physically, du ma waxati jëm ci yow, mais di nga dem ba sa dund bi kasaara te du am njëriñ. Sa kër dana tas, di nga dem ba doo yor jabar. Lii lépp nag yow ak say mbokk fexe leen ba muy duul, fexe leen ba mu doon ay duuli kese. Fii mu nekk yow boo jógee ci fitna nga jëm, boo toogee fitna fekk si la, boo doxee dajeeg fitna, boo taxawee fitna fekk la fa. Di nga dellu ginnaaw par la force boo avancé dem ci kaso gi, munoo ci dara. Te munoo koo fente. Te bul wuutu wallu ci Yàlla de. Inna Allaha la yahdi al qawma zalimina. Bul ut wallu ci Yàlla, ndax sa jëflante ak Yàlla rafetut. Ba nga war a wéeru ci Yàlla, ndax benn nekkoo ci dëgg, waxoo lu yiw, defoo lu baax. Yow ab xaj nga bu am jikko xaj di jëflanteeg nit ñi. Dañuy jël xeer sànni ko sa ndey nga dem ca xaj.
It's as simple as ABC. Noonu la yombee. Ku yaakaar Yàlla du am sa comportement. Te maa ngi seedaloo Yàlla mi moom suma bakkan ne bépp disposition mu ngi woon sur place. Ne suñu kilifa ñun ñaar wax ci ma ormal ko. Waaye léegi lay amut. Dama ne amut mbindeef muy dund bu sañ a wax ak man, loolu kenn du ko def. Lu ma defut ci yow dama ko mënut. Lay amu fi. Ay kii kële amul. Su ma ko defut rek dama ko mënut. Te am naa xam-xam, xam naa. Te ci li ma xam, xàmmee naa ko bu baax. Yow nag amoo liggéey, amoo xam-xam, wax nga mën. Continuer di wax rek. Fexeel ba say wax am effet. Waaye man li may def man, ñépp dinañ ko gis. Te tàggu naa la, yëgal naa la, àdduna xam neen ko. Kon yéen patriotes yi, bu leen jël pétition bi def ko politique, parce que pétition amut fayda. Ñamu tooñ neen jóg porter ko plainte. Ñoomi neen ak moom. Patriotes yi moom administration bi def pression administrative, dafay yomb, dafay facile. Loolu mooy guerre bi. Mais en terme de communication ak réseaux sociaux, boo ko takkalee live mooy gagné. Xam nga lu tax muy gagné? Di nga taal live bi, ñëw di wax ci moom, kenn na la waaw, Rox tam taf na yaayam, Adamo defoon na ko lii. Soxlawuloo loolu. Nit ñi ñoo moom seen opinion. Te wax lu bon ci internet bi commencé wul ci Kaliphone Sall te du yem ci moom. Bu deewoon tey nit ñi di ko wax. Kon guerre bi mënta commencé ci moom, c'est pas logique. Te Kaliphone defut fi lum defutoon nit. Tànki yaayu Malick Naar la njëkk a taf. Jigéen jigéen la, yaay yaay la. Suma yaay la njëkk a taf te defu ko dara, dee na, yaay yaay la. Moom it ñu ngi taf yaayam. Kon problème bi lan la ak fan la? Il faut ñu logique ci xeex bi. Gis nga guerre soo ko bëggee gañe, da ngay dëggu yow, nekk ci dëgg ba pare logique. Wallahi Yàlla moo lay jàppale. Wa yansurukum Allahu fala ghaliba lakum. Mais doo gis Cheikh Ahmed Cissé di taf ay yaay, diw di taf ay yaay, diw di taf yaay, nga ne noo Kaliphone ngay defal plainte parce que moom taf na yaay. Ah, comprendre ma. Logiqueul ci man, signé wu ma, advocate ma, bokkuma. Li tax bokkuma mooy bépp lu war a mën a tax ñu xeex Kaliphone ci plainte bu ci pétition X ak Y def neen ko fi, ñun ñëpp ñu toog xool noppi. Suñ ko waree xeex den naan bés ni ki tey ku fi laay falati nit taf ndeyam, taf nit ku dee, ñun Sénégal yëpp dañ lay plainte. Su boobaa nag bu Adamo di xeex ak Cheikh Ahmed dina wax ak moom te bañ a yegg ci yaay. Man loolu laa d'accord, mais d'accorduma Adamo taf ba mu neex ko, kële taf ba mu neex ko, kale taf ba mu neex ko, ngeen ne noo kale la ñuy plainte parce que moo taf. Loolu man d'accorduma ci. Waxuma maa nekk ci dëgg. Non, ku ne da nga am sa gis-gis, nangul naa leen yéen, yéen tam nangul leen ma suma gis-gis. Man bokkuma, signé wuma, defuma dara. Am na ku ma ko yónnee, mais tontuwuma ko dara parce que duma ko signé. Dugg naa liir xool. Kam tooñ kooku am na mbokk.
Kooku war naa am avocat, na ko porter plainte ci justice, jaar fa mu war a jaar. Kuy jàppale victime boobu, jàppale victime boobu. Mais toog de non, réseaux sociaux den koy raxas, den koy defar, fan lay commencé? Ci Kaliphone Sall. Je ne suis pas d'accord. Man tafuma yaay kenn, musuma taf nit bay taf nit ku dee, duma ko def. Man da ngay joteeg man, ma toog wax la ay bal, sañse ba nice, laal parfum bu cher, lekk yàpp ba suur, su ma paree dem tëddi nelaw. Soo ma tudd tudduma la, soo ma waxut waxuma la. Ousmane Tounkara mu ngi nii New York. Wax ji ma Jukka Cissé wax, Kaliphone Sall di ko wax, ci gémmiñu Ousmane Tounkara leen ko nangoo. Te billahi lazi laa ilaha illa huwa, xamut suma baay. Mu ne suma papa jàngale alquran, jàngalekati alquran bu mag la, dafa violé xale bu am 13 ans ci biir Gàmbi, Yaya Jammeh tëj ko. Ousmane Tounkara xam na ne dafay fen, moom xam na ne waxu dëgg. Te ba tey amut modeste ak humilité taxaw ne Cheikh Ahmed Cissé, lii kat luñ ma waxoon la wala problème la, ma teg ko sa waajur, xaw ma ko, maa ngi jéggalu. Amul modeste boobu, daf ko jël teg ci ginnaawam. Mais vidéo bi ba tey mu ngi fi. Loolu Ousmane Tounkara def ak lu Kaliphone def, luy différence? Mag mu am 70 ans, xamoo ko, tuddut la, waxut la, nga tuumaal ko viol. Léegi kam violé nu mu tudd? Ban at la? Ban police moo ko enregistré? Ban kaso leen ko tëjoon? Te moom Yaya Jammeh 94 la ñëw, suma papa 92 la bàyyi jàngale jamono Jawara. Ñi xam Gàmbi yëpp xam ne 92 bàyyi na jàngale. Pa Baabu moo doon jàngale ak Baye Alaaji, Baye Alaaji bàyyi, mu des Pa Baabu, Pa Baabu bàyyi, Maam Seet di jàngale. Histoire yi kër gi ñëpp xam nañ ko. Mu ne Yaya Jammeh ko tëj, fen la, sosalu nit, tuumaal nit viol. Kaliphone la mu def ak li Ousmane Tounkara def, Tunkara moo gën a bonle, ndax kii photo la taf di ree. Kii moom góor guy dund ak njabootam, bokk ci famille bu baax, xamul ko, xamul ko, mu tuumaal ko because am na téléphone am, nit woo na ko wax ko, wala mu fabriquer mbiri boppam wax ko. And that still pain and hurt. Doomam yëpp di dund di ko gis, ñu xam ne Ousmane Tounkara moo wax lii. Te moom Tunkara tey boo ko noon indil preuve wala nga dee, tey jabaram tenji ko, tey ay doomam doon jirim. Hee, saaga wante ci internet daf fi yàgg rek la ko, du ci Kaliphone lay commencé. Nen arrêté naa fekk gi yi ay tappale képp la, jàllu demut fenn. Pétition bi mënut ci moom dara parce que du dëgg te teguwut ci dëgg. Dañuy waxante dëgg. Dañuy waxante dëgg. Loolu Ousmane Tounkara wax, moom la Kaliphone di ma saaga, moom la Jukka Cissé mii nekk fii Californie saaga suma baay. Te man maa ngi dund, Tunkara ngi dund, suma baay ngi dund. Après 2 ans munu cee yokkaat, ndax moom am na humilité comme kilifa bi mu doon, comme xeexkatu dëgg bu mu doon, ne man Tunkara kat lii yëkkati naa ko teg ko Malick Cissé, mag mu am 72 ans, bët bu set mu jàng kaamil, xamaluma ko dara, lii de awma ci preuve, maa ngi jéggalu. Defu ko, defut ko ci suuf, defut ko ci kaw. Te saa yu ma déggee kàddoom loolu lay xalaat, saa yu ma ko gisee image am loolu lay xalaat. Te maa ngi kaf ak moom, di ree ak moom, di sëkk ak moom jàmm, parce que ni may waxee ci nit noonu la nit di waxee ci man. Liñ la wax mu naqare la, danga koy wan dund ak moom, parce que ku noppi ci nit ñi, ñu noppi ci yow. Su ma rakk yi toog noppi, kenn waxut leen. Te su ma toogoon fa ma war a toog, kenn du ko wax su ma bàyyi, kon maa tooñ. Dëgg bu ko daw. Bu fekkoon ne ba ma jàngee ba pare di doomi buur, di sëti buur, dama toog ci daara ja naan qaala Allahu qaala rasulillahi, dañuy fóon suma loxo di ma jox àddee, mais kenn du ma saaga. Kon blâmewuma kenn. I blame myself for being in that position, pour war a dund conséquences yooyu. Man la, du kenn. Te ku bindoo ni tama, ñu tëggee la ñaari boor. Man maay tama gu bari buum gi, kum neex kaay tëgg. Maa ko def. I got myself to blame, nobody. Yow li nga def, blameal sa bopp ba pare. Yéen kat, yéen patriote yi, nan ngeen di sàggane bañ bëgg leen a utiliser naan patriote yi contre Kaliphone? Hey, Kaliphone amul boobu important, jàngul, xamul, jongul, du nit ku baax, du borom jikko ji, amul alal. Patriote yi dañoo xaj ci nit bay da ngeen dajale woon pour xeex nguur bu français yi samp, américains yi ànd ak moom, moom ngeen na dëqit génne, ngeen war a dajaloo naan da ngeen di pétition pour benn Kaliphone Sall di ko may relevant. Te ngeen saaga ndey mu saaga seen ndey, ñu taf yaayam, mu am ay preuve ne nit ñaa ngi taf yaayam. Justice si tubaab demeewul noonu. Nekk leen ay mag te ngeen génn ci li ngeen nekk, yi fi ñàkk fayda yi. Yoon bi leer na nañ, mën ngeen faa jàpp ñoppati, day neex ngeen def li ngeen def te dara du xew, mais nii du yoon bi, nii du yoon bi. Li ma leen di wax yéen a ko gën a dégg te xam ngeen ne dëgg gu ngeen mënta déplacer la. Jaaykati càkkri bu jongama ba sëy ba dee ba mu koy taf muy suma yaay, ana ngeen? Ana ngeen? Bi Adamo di taf yaayu Kaliphone mu ko deful dara, ana ngeen? Bi Kaliphone di taf yaayu Amina Poté ak Malick Naar, ana ngeen? Bi Rox di taf yaayu Kaliphone, ana ngeen? Tafante bi ci internet bi daf fi yàgg. Buñ ko bëggee régler, ñun ñëppay dajaloo ne bés ni ki tey la weesu moom mënuñ koo defar, parce que jotee la, jotee la rek, la weesu weesu neen ko. Waaye bés ni ki tey ku fi am problème ak nit wax leen, waaye bu kenn taf kenn, bu kenn saaga ndey kenn. Yéen société bi ngeen jug régler ko. Ku saaga ndey doo leen ko pétition, da ngeen koy signaler. Saa yu taalee live ngeen signaler. Gis nga live kat, ku signaler live am la gën a bañ. Koo ci gis mu nga toog signaler leen, tapoter leen, ñu ngay signaler, tapoter leen. Ku ne am na ñaari compte pour buñ la bloqué. Amul pétition, dafa am lu gën a gaaw pétition. Yéen tamit influenceurs yi, Cheikh Ahmed Cissé ci raw, buggut ku laal live am bi, seen TikTok yi leen gënal seen àddina. Da ngeen di dajaloo moralement ne li weesu weesu na, moomuñ kenn, yéen juru leen kenn, dundalu leen kenn, du ngeen bàyyi kenn. Moralement am na ci yéen ñu jekkul pour joxe moral. Su ma déggee Ousmane Tounkara di wax ne den war a signal Kaliphone pétition, ree daf may jàpp. Dafa am ñu jekkul ci joxe moral. Nit ñi ñooy dajaloo ne bés ni ki tey buggatuñ ko live di saaga ndey, ku ko def ñu signaler sa live. Ñépp ñu ñëw harassment, bullying, signaler, ñu dagg live bi. Gis nga kooku buñ ko bloqué, mu ñëwaat defaat, ñu bloqué waat, wallaahi day réglé, ñëpp désabonné wu. Su ngeen ko defee ñu réglé. Maanaam niti TikTok lii ko mën a faj, mais non toog benn waay dajale fii di am ay vie, ñu naan waa Kaliphone ku ñu discours ba wadd, suñ paree dajaloo toog di xoolante. Yella off bam ñëwee daf ne woon ñetti plainte la am: Rox, Soko, Adamo. Ñëpp faral ko ne cause bu noble la. Mu pare dugg ci xbet, mu pare léegi fu mujjee saaga Ousmane Sonko ak 1 million abonné. Yooyu ay dil la rek, ay naxante la. Yooyu du dëgg. Yooyu moom dara du ci dëgg. Bu leen naïf yéen tam, bu leen ñàkk fayda. Ay nga gis ne li gën a rafet te gën a yell te gën a jaadu mooy ñun ñëpp ñu dajaloo ne ko saagaati den lay signaler, signaler di daw, kuñ fa tëj sa compte nga réglé. Compte YouTube yi nekk Sénégal, ku ci daggati kuy saaga ndey ci internet bi, ñu wala cybercriminalité. Man démb loolu laa wax ak procureur ki topp ci mooma, ma ne ko compte diw, compte diw, jëlal compte yi ñooy jël live yi di ko dugalaat, ku ko ci dugal woo ko, mu jeex tàkk. Lii moo ko mën a jeexal. Lii mooy stratégie bu baax bi. This is the real strategy. Waaye toog fii di photo woo ko nataalu naan ay pétition, da gën leen seen caaxaan yi. Bépp YouTube bu fi daggati vidéo bu am saaga ndey teg ko ci penc Sénégal bi, ñu ne la kaay. Cheikh Ahmed Cissé bu ñàkkee fayda, ñàkk jom ba toog ci internet di saaga, bu ko seetaan. Bye. Bu ko seetaan, kenn forcé wu la. Bye, have a great day. Kenn forcé wu la, bu ko seetaan. Waxut diine, waxut Yàlla, mais mënuma comprendre Man mënuma comprendre, man may saagakat, su ma taalee suma live, yéen ngeen dajaloo seetaan ma, tàppateel ma ba ma am 1 million abonné, te ngeen ne bugg leen saaga. Neen génn ci suñ naafeq gi. Wal asri innal insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq bil haqq wa tawasaw bis sabr. Du nii. We must be realistic. We must be realistic.